ينتفع بها كما تليق وكما يستحق. أطلب منكم العفو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين. سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وصحبه ومن استن بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أيها الإخوة والأخوات، أهنئكم بهذا الشهر العظيم، شهر رمضان المبارك، شهر القرآن العظيم، شهر الصبر، شهر المواساة، شهر المعاونة، شهر إطعام الطعام، شهر المباركة، شهر الله سبحانه وتعالى. وأسلم عليكم بتحية الإسلامية المباركة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi ci Yàlla, gannaaw bu ma sante Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi nuyu ñi fi toog ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen ndokkeel ci weeru màgg wi nga xam ne mooy weeru Qur'an, weer wu màgg wi nga xam ne mooy weeru muñ, weer wi nga xam ne mooy weeru jokk mbokk, weer wi nga xam ne mooy weeru dimbalante, weer wi nga xam ne mooy weeru laylatul xadri, weer wi nga xam ne mooy weeru suñ Borom subhanahu wa taala. Suñ Borom subhanahu wa taala wax na ci Qur'anul Karim ne: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Looloo tax ñu ne weeru Qur'an la, ndax ci la Yàlla wàcce woon Alquran yi lépp, jëlee ko ci pays bu sell bi, wàcce ko ci lawxul mahfuz. Bu ma waxee ne weeru laylatul qadri la, mooy weer wu tedd bi, ci la Yàlla def guddi goo xam ne moo ëpp, moo gën junney guddi, muy laylatul qadri. Moo waxee ne weeru muñ la, ndax weer la woo xam ne bu jotee, jaam ñépp dañuy muñ seeni bànneex, muñ lépp loo xam ne nii lu la daganoon la te Yàlla daganoon ko ci yow, nga di ko muñ. Ndax imsaak ci lekk ak naan, imsaak ci lépp loo xam ne lu la daganoon la. Kon weer la woo xam ne nii weeru muñ la. Ma di leen ndokkeel ci weer woowu. May ndokkeel tam sama mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ma óolu ci Yàlla ba ñëw di ma waxloo. Dama leen di sant, di leen gërëm. Biñ ñëwee di ma yëgal waxtaan bi, waxoon nañ ma ne ma mbokk mi ci Yàlla, nga baal, Mooy def waxtaan bi, mi ngi koy def ci al uxwatu fillaahi, mooy mbokkoo ci Yàlla. Ñu ne ma nag bëggoon nañ nga ñëw fekkee jotaay bi, suñ waxtaanee ba pare, boo ci mënee sànni ay kàddu, nga sànni ay kàddu fàttali. Waaye bala maa door rek, maa ngi sàkku ci sama mbokk yi nga xam ne ñoo fi teew, di leen jaale, ndax ci fan yee ci gannaaw am nañ suñ ñaari yaay yoo xam ne nii ñu mag lañ woon, ay kilifa lañ woon, nekk ci xadra suñ maam El Hadj Malick Sy. Yàlla jëlee leen fii, ñu jiitu ñu ci barzaxul ala. Yàlla na leen yonent bi teeru. Muy soxna suñ maam El Hadj Abdou Aziz Sy Dabakh ak soxna suñ maam Serigne Mansour Sy borom daara yi. Ñu ñaan Yàlla, yàlla na leen yonent bi teeru ci ala illiyin. Yàlla bu loolu weesoo, mbokk mi ci Yàlla, waxtaanam bi bu ma ci buggee dolli dara dafay mel ni mbaar ci ron ker, ndax macha Allah, tabaarakallah, lépp loo xam ne nii luñ ci war a wax la rek wax na ko. Mën nañoo tënk rek ne wax na ne mbokkoo ci Yàlla daal mooy dëgg-dëggi mbokk, ndax nit lum jàpp ak nit te duut Yàlla rek, loolu luy naax saay la, luy jeex la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne lépp loo xam ne nii nit ki mi ngi koy def te duwut Yàlla moo tax rek, ci inna lillahi lay mujj. Waaye bu fekkee ne Yàlla moo tax ñu def ko rek, ci àndoo la ñuy lay mujj, te na gaal ga na teer foo xam ne nii fuñ gërëm la. Damay ngeen baal ma tuuti rek, ma sof ci wax jooju noonu, sànni tuuti kàddu ci thème boobu noonu pour dolliwaat rek, ndax macha Allah leer na, macha Allah jot na, macha Allah jëlee nañ ci sax leçon. Ñu ngi lay gërëm di la sant. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla yokk xam-xam bi. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla fekk fan bi. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla gën a dëppale xol yi. Damay faral di wax, suñ nekkee ci Sénégal gi nga xam ne ñun ñëpp foofu lañ dëkk, man damay faral di fa dégg benn wax boo xam ne nii dama koy rafetlu, muy benn jëf boo xam ne nii jëf bu ma rafetlu la en tant que jullit. Mooy dañuy wax dialogue islamo-chrétien ci Sénégal. Ñi nga xam ne nii ñoom ñoo yëkkati dialogue islamo-chrétien du ñenn lu dul suñu ay kilifa ci diine, ñoo xam ne nii ñun bu ñuy xool ñoom la ñuy xool, bu ñuy roy ñoom la ñuy roy, bu ñuy déglu ñoom la ñuy déglu. Ñooñu nag bu ñu jógee di ooti dialogue islamo-chrétien, dañuy jàpp ne loolu noonu lu war a am la te lu ñu war a def la, ndax loo xam ne nii la dañ ko fay fekk ci taarix, fekk ko fi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon ko def. Yonent bi, bi mu nekkee Màkka, nekk bu rafet la nekkoon, ànd ak ne sax ànduñu woon ak moom, mais nekk bu rafet la nekkoon ak ñoom. Bi mu gàddaayee dem Medinatu Munawwara, loolu la fa nekkee woon, mooy ne mi ngi dëkkoon ak ay yahud ñoo xam ne ay juif lañ ci Medinatu Munawwara, te nekkin bu rafet moom la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekkee woon ak ñoom. Foofu danañ fa nettali rek benn xissa bu ndaw a ndaw pour wone xusnul jiwaar ni ko yonent bi buggee woon ak mbokkoo ci Yàlla. Ñu bëri dugg nañ ci l'islam parce que benn jullit mooy jëflante ak ñoom, jëflante bi nga xam ne moom la sharia te tëral na nii la jullit war a nekkee ak mbokkam, mu jëflante ko ak ñoom. Kooku gis jëflante bu rafet, mu xemem ko, xam ne l'islam mii mooy diine, diiney dëgg. Lii ni ñuy def nii, gisuñ loo xam ne nii lu ko féete kaw la, ñu dugg ci l'islam ngir loolu. Dafa am benn.